Léegi ñi ñuy dof loo bari nañ de.
Nga loolu tamit
Lu nit def rek ñu ne la dangaa dof.
waaw.
Man de man dama xamul nit na.
Gaañ na papaam, gaañ na dëkkandoowam, yóbbu nañ ko daal commissariat Jëppal, commissaire Aliou Sow jël na ko.
Mais c'est-à-dire Ouzin, man lu ma mënta comprendre, nit nan la mën a tiime nit di gor, surtout sa papa quoi.
Mhm.
Je man affaire yéen yaa ngi wax, mais maa ngi imaginer nan la ko nit mën a defee. Kooku bu ñu nee am na amul àndul ak ay faculté am, mën naa ko bañ a gëm, mais mën nga ko gëm itam, parce que loolu nit ku ànd ak xelam yaakaaruma def ko de.
Danga koy gëm. Mais état de démence, xam nga nuñ koy xaymawee ci moment bi ngay def mbir, est-ce que da nga dofoon? Xam nga mënoo ñëw def li nga def ba pare ñu doogaa wax ne dangaa dof. Peut-être tamit ne am na ay papiers yu attesté que ne dafa am ay trouble psychologique ak yooyu, enquête bi moo ko définir.
Mhm.
Ouzin,
Daal noonu jàll si leen. Non, mais c'est que loolu li ñu koy traité bi du bëri quoi. C'est que dañu jàpp di menacer seen rakk yi, di jël seen en fait.
Sa papa.
Ah, doy na waar de.
Non, mais gars yi dañu sadik.
Mais nag war nañ cee toogaat ñu wax ci de.
Gars yi xaw nañu màndi, xamul leen dal.
Parce que loo xamante ni chaque jour yaa ngi koy gis te mu ngi déborder, mu ngi commencé dégénérer.
Ñu waxtaan si ah. Non mais gars yi loolu ñuy def loolu man ngoone jàpp mën nañu def de, gars yi dofuñu, gars yi dañoo réew.
War nañ ci xool. Dofuñu, dofuñu, parce que léegi nit ñi
C'est que réewande bu ëpp nag parfois,
Safurlaa nañu ma baal si kàddu bi.
dañoo am stratégie.
réewande bu ëpp parfois dañ koy jaawale ak dof.
ban moo ci topp?
Bi ci topp, tribunal la xewee, Yàlla bu ma jeexal, tribunal la xewee.
Xanaa boobu ngay jeexale.
Benn waaye moo toogoon audience di photo procureur bi.
Photo.
Waaw.
Waaw, da koo bëgg rek.
Yu jaay.
Non, loolu da koo faa rek, xam naa daf faa procureur ndeysaan, da koo bëgg rek.
Waaye kooku kooku moom ñàkk na ñaan moom.
Ah non, mais loolu est-ce dara nekk na ci?
Non, mi ngi xewee jeudi. Jeudi la xew ci tribunal grande instance bu Dakar.
Procureur.
Ginnaaw bu ñëpp di concentré wu ci flag, moom nag agent de sécurité ASP bi moo ko gis ak portable muy photo procureur, ñu daal di koy interpellé, andi ko ci kanamu baar bi. Bu ñu ko waxee, dafa ne xam na procureur bi, loolu moom moo tax ñu ko mu ko doon photo. Effectivement, bi ko procureur bi xoolee tam xam na ne
Ndeysaan, ndeysaan, mbokkam la.
Xam na ko ndeysaan, mais xam naa dafa fier rek, moo
xam na ko.
Ba mujjul am
Ndeysaan, ndeysaan,
màkkee boobu koñ.
problème.
ndeysaan.
Léegi président tribunal bi nag dinaa def ci njekk bi ko procureur ne si si xam naa ko, ci la ko ne am nga chance, bu la xamul woon moom fee nga jëm, mais comme ko xam na la. Waaye tamit doo xaar ba ngay génn nga dem ci bureau bu fekkee danga ko kii.
Ndeysaan, émotion bi.
Non, mais xam nga parfois dafa am ñu mel ni Big Taf bëgg a nettali. Dem seen koñ ne mais Ouzin moo nekk léegi procureur bi, mu toog sol robbam. Non, boo gisee ni muy waxee, non, su ma fa demaatee dinaa ko photo.
Waaw, xam naa sûrement loolu moom président.
Noonu lay demee rek ndeysaan, fierté procureur, fierté koñ ba nga rek moo tax xam naa mu bëgg la photo. Waaye moom mbégte la am.
Mbégte la, mbégte la rek, émotion boo ko dugg quoi.
Mbégte mi la.
Am na ñaan de.
Am na ñaan kay.
Boo jeexalee.
Bi may jeexalee gum, en attendant ñu ñëwaat ci yeneen i xibaar, muy Ngagne Demba Touré mi gàddaay dem, mi ngi nii, photo yaay nii, foog ñu wane ko parce que exil moom nekk na lu metti ndeysaan.
Mais boobu waxuñu ci sànq. Ngañ mais caayam gàtt na nag.
Ah, fa mu dem ñi la ñuy sol nit moom boo ñëwee fekk ñëpp di sol lii, da ngeen sol lii. Moom mu quitté na Sénégal dem Mali, mi ngi ko xam ne démb ci page Facebook am, wax nag li ko yóbbu, wax na li nga xam ne moom moo ko yóbbu ci poste bi nga xam ne le jeune greffier ñu koy woowee Mbappé. Xam naa ñëpp moom nag ci saret ba ñëpp Mbappé lañ ko xamee. Nee na face à une justice qui s'est transformée en bras armé du pouvoir tyrannique de Macky Sall, j'ai décidé de quitter le Sénégal.
Ana ay fonction bi ñu ko affecté woon Matam?
Ma nga ma fonction yaa nga Matam bàyyi.
Moom mu dem Mali.
Waaw, mu dem Mali ci Assimi Goïta.
Mais léegi lan mooy nekk suite bi? Moom état da koy jëli wala nu muy demee noonu?
Ci Goïta Assimi. Ah, bu ngeen dem ngeen dem.
Ngañ Demba.
Ah ouais. Mali bi nga xamante ni topp ñu topp topp ñu CEDEAO si dara.
Mali la de, Mali moom, Mali du kii de, waaw.
Ñoo xamante ne Mali ak CEDEAO daanaka instant bi ni kii la, safara ak caas la moom.
Waaw.
Gëw ma ni Mali pa aussi moom ci texte bi gërëm na leen en fait, gërëm na gouvernement bu Mali.
Ba pare defal leen bonne nuit, good night.
Donc si biir texte bi boo ko liiree am na fu mu leen di gërëmee.
Ça veut dire ok. Gërëm.
Donc mën nañ xalaat ni peut-être bi mu fay dugg peut-être Maliens ñoom ñoo ko accueillir normal en fait. Mais li ma si jaaxal fi mu nekk dafa xaw a àllee nag quoi, damaa xamul nag. Mais en tout cas li si gën a mën a retenir mooy même bu fekkee da nga nekk ci côté moom ci li muy xeex wala nekkoo tam, da nga am benn peine quoi, maanaam di nga am benn yërmande boo gisee photo yi, di nga am benn ñeewantal si moom, si koo xamante ni greffier boo xamante ni bu amoon avenir laa ko mën tuddee, wala sinon bu am avenir. Lan moo tax tamit maanaam ci ban xeex la dugg ba mu fekkal ko si, ndax askan bi la doon xeexal ba Yàlla def mu exilé boppam dem Mali, wala Ousmane Sonko la doon xeexal? Loolu laaj la, mais ku nekk da nga si am sa gis-gisu bopp. Mais en tout cas li ci daw yaram rek mooy ni mu demee ni nekk jeune dem nii te doo xam kañ lay ñëw, doo xam kañ lay ñëw.
Gàddaay. Bu régime bi demee beneen régime bu demee bu ñëw.
Voilà. Te tey régime bi bu fekkee waa APR ñoo fi toogaat, moo fi toogaat moom, gëmmoo mu ñëwaat. Xanaa leen ñu nekk ñu baal ko yooyu.
Nga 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 baal ma Ouzin, danga boo mën naa ko laaj. Wala man de damay demander permission
Allez-y, allez-y.
Non,
damay tooñ.
Allez-y, allez-y. Non,
non, yow kay fi mu toll nii
Yow.
siifal, siifal, siifal.
moom yàq nga émission bu yàgg.
Ah si wala waaw.
Dafa loo neex.
Ci sa wax ne comme ni nga ko waxee, ku nekk am nga xalaat. Yow sa juróom-ñaari xel yaa ngi xalaat waa APR, Macky Sall jóge fi, ñoom ñëwaat toog fii.
Mais xam nga Sénégal dañoo.
Fii lu ne mën naa ne nag di.
Waaw, xam nga Sénégal.
Da ngeen ko xalaat yéen?
Non, du xalaat, dama ne fii lu ne mën naa ne.
Non, lu ne mën na nekk.
Waaw.
On n'en disconvient pas. Mais ci contexte bi ñu nekk, ndax xalaat nga ne tey jotuñu changer régime directement, ñëw ci leneen, passer à autre chose? Tey boo jëlee kenn ku nekk APR teg ko fi, yaakaar naa mi ngi mel ne nga teg fi président Macky Sall muy doxal. Wala ci sama xalaat bu gàtt.
Li ma jàpp ni loolu, li tax moo jàpp ni mën na nekk mooy président Macky Sall dafa wàcc campagne ki mu jàpp ni moom mooy moo koy wuut. Ba pare Ousmane Sonko bu fekkee dafa nekk ci kaso bi, ñaanaluñ ko. Ousmane Sonko deful benn consigne de maanaam waxul kenn ni voté leen kii. Ousmane Sonko bu neutre, non, maanaam dama jàpp maanaam bu dee dafa am, ñaanal ma ko Yàlla quoi en fait, mais bu dee dafa am la Ousmane Sonko élection présidentielle bu fekkee Ousmane Sonko ci kaso bi, Ousmane Sonko waxul voté leen kenn, jàpp njàmburam, bàyyi Macky ak gars yi, man damay gën Macky leen a waaye
Barke Yàlla boo ko toppee da lay dugal.
Est-ce que man tey su ma amoon exemple laa lay wax rek. Su ma amoon caution bu 30 millions, ngeen teg ñëpp ñu bokk ci benn bokk yaakaar. Man bu Ousmane Sonko defee benn tweet ne voté leen Ngoné, man maa leen di jiite.
Waaw, mais bu fekkee dafa neutre nag, problème bàyyi noonu.
Boobaa moom kii moom day génn dëkk bi, moom dina gàddaay.
Day def comme ngañ.
Kookan la?
Ñu dem ba.
Lala.
Loolu moom.
E waxaguma nga ñëw ci ano bi de, ci lii laa wax.
Te lu mu leer dafa am fulla ko moom dafay gën da koy teggi.
Ñu bàyyi kii noonu la dañuy bind def travail au préalable.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag comme on dit rek, neexul ci xol nga gis jeune di dem. Keroog loolu lañ doon wax.
Mais moom ngañ demoon, Pape Malick Ndour mooy ministre am de.
Ah, da ko jàppale, jàppale wu ko mu dem ne ku jàppale nga dem, ku mun a gàddaay gàddaay.
Baal ma, baal ma, dama doon laajte rek.
Gisuñu seen bopp franchement, parce que nit moom bu ñu lay dénkee lenn, jox la ay ndombal tànk nga jàppale ay ndaw, war nga leen déglu, war nga leen gestu, war nga leen nemmeeku, xool ci li ñuy li te comme li ma leen wax keroog rek, boo gisee ndaw di dem yoonam, di gàddaay wala di dem feneen wala di exilé wu, amul lu ko neex. Bu doon sago, ku nekk da ngay toog ak sa famille, nekk ak sa njaboot, di xëy di dem liggéey di ñëwaat. Te léegi ndawu Sénégal kenn ëpp leen jom. Koo gis mu ngi liggéey, y a pas de sot métier, ku nekk mu ngi xëy di wut li mu am. Donc boo ko jàppalee tuuti mu toog liggéey, ñàkk jëriñu.
Ngoné, jërëjëf.
Jërëjëf, merci, c'est moi qui vous remercie.
Ok, merci beaucoup. Ñu dem la directement ak li nga xam ne mooy fait divers ak anno du jour, moom mi nga xam ne moo di la régie, c'est à vous. Juste après ñëw ak la, s'il vous plaît. Te Top Prod alias Ipongari, lan moo gën a fës tey ci sa anno yi ak ci sa fait divers yi?
Li gën a Li gën a fës ci lii tey ci xibaar yi laa koy waxee mooy fële ca Touba, benn taalibe moo fa.